أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen santaat bu baax ci jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax, di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe njort ci daraja Sëñ Tuubaa. Jataay bi liñ ko baax wax rek, dañ koy daje ngir di waxtaane ak murit ak taalibe, di ko sukkandikoo itam ci lépp ci waxi Sëñ Tuubaa aku gisinam aku dégginam. Xam ngeen ne tey ji itam mooy bisu màggalug soxna Maam Jaara Buso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Xam naa kon bala ñoo dugg ci fi ñu tolloon ci téere bi, dañ leeral tuuti rek ci soxna su baax soosi, taasu ci barkeem, fa si ñaan suñu borom mu taas nu ci barkeem te defal nu mboolem melo wa nga xam ne moom lu melo woon te sëñ bi bëggoon ko ci jigéeni murit, Yàlla def ko mu wàcc ci mboolem jigéeni murit tey jii. Xam ngeen ne jigéeni murit ja amoon ak ji tey am mu bokkuñu dara. Ci misaal, soxna Maam Jaara mii nga xam ne mooy waajur Sëñ Bamba, xam ngeen ne moom ak dundam guddut, 33 at rek la dund, ndax mi ngi génne àdduna 1833, génn àdduna 1863. Loolu boo ko seetee yaakaar naa 33 at rek la. Waaye moom fi góor ñi daa jàng ci njàng, jaar ci njàng fa la jaar, mooy dafa mokkal alxuraan. Yëmul ci loolu, dafa jàng xam-xam ba am xam-xam. Yëmul ci loolu, danaa jaamu Yàlla. Nga xam ne wuute naag suñ jamono ji nga xam ne tey jigéen ñi ñun tey de yooyu yëpp boolewuñ seen bopp, jëpp ñu ne war nañoo jàng alxuraan, jëpp ñu ne war nañu jàng xam-xam, jëpp ñu ne war nañoo jaamu Yàlla. Soxna Maam Jaara nag dafa mokkaloon alxuraan, doon boroom xam-xam boo xam ne téere yi ñu jàng yëpp da ko jàngoon. Ñetteel ba dara jaamu Yàlla. Bokk na ci ak jaamu Yàlla mooy moom danaa taxawe guddi yi, mësta bàyyi genn guddi mu jàll te fanaaniwu caa naafila, maanaam xiyaamu layli da ko laa def. Xiyaamu layli nag danaa wax lu bari ne jubluñ ci nga tàmbalee ci gee ba ca fajar. Xiyaamu layli mooy mujj guddi gi nga fexe ba taxaw ko. Dañ ciy wute nag, am na ñoo xam ne waxtu balaa ñuy julli fajar la ñuy taxaw, am ñoo xam ne ñaari waxtu, am ñoo xam ne kem nu pësteef yi toll rek. Soxna Maam Jaara dañuy wax ne loolu sëñ Basiiru moo ko wax, moo ne moom kaanat afifatan dayyinatan qawaamatan lil layli. Nee na ku fegu la woon, ku amoon diine la itam, ku mënoon a taxaw guddi yi di julli la moom soxna Maam Jaara. Wax nañ ne moom soxna Maam Jaara ci moom daa wax ni am na ñaari aaya yoo xam ne ñoo ma tere nelaw guddi, ñoo tax mënatuma tëdd guddi di nelaw ba fajar. Ma mutla waxal ñi ni noppi. Ñaari aay yooyu mooy li suñu borom wax ne wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan, ak li suñu borom wax ne kaanu qalilan min al layli ma yahjaun. Nee na ñaari aay yi ñoo tax mënatuma tëdd guddi ba mu jeex di ko nelaw, moom soxna Maam Jaara radiyallahu anha wa ardaha. Ku mel noonu rek ci la Seex Ahmadu Bamba mën a bàyyi ko. Sëñ Bamba ma ne ak njëlbeenam lépp soxna Maam Jaara moo ko yar, waaye ca lam ko yaroon it mooy diine jooji ak taxaw guddi. Wax na ne sëñ Basiiru nettali na ne dafa teel a tàmbalee wax sëñ Tuubaa ne ko qiyaamul layli dëbu saalixiina, maanaam gaa yu baax yi bokk na seen baax Seen aada mooy faw dañuy taxaw di naafila guddi, te loolu mooy lu wér. Maanaam man xawma monsieur futa xam sax nag jenn kenn kuñ boole ci gaa yu baax yi te du taxaw guddi gi di julli amut. Maanaam xawma ko man bopp. Mbooleem gaa yu baax yi ñuy nettali, boo xoolee seen histoire dañ ci boole guddi gi lum néew néew danañ ci taxaw ci mujj guddi gi di fanaane di ko julli ak di jaamu Yàlla, wala ñuy tudd Yàlla, wala ñu koy ñaan, wala ñuy def dara njëkk fajar di jot. Waaye nelaw guddi gi ba 10 heures ca suba, loolu moom bokkut ci melo gaa yu baax yi. Soxna moom jaar nag loolu la mosoon a wax sëñ bi ca njëlbeenam, waaye nee na booba la ko sëñ bi tàmbali, bu guddee bu ñëpp tëddee mu dem ca pénc ma fa jàkka ja taxaw fa di julli di fa taxaw, nga xam ne boobu moom xamuñu sax lu muy wax ndax boobu duggagut ci daara, waaye dafay taxaw fa naa ne taxaw ba fajar rek. Ginnaaw ne nañ ko gaa yu baax yépp lii seen aada mooy guddi gi faw ñu julli ci, loolu la daa def. Xam ngeen ne kon kooku mooy soxna Maam Jaara. Ku mel noonu rek nag ci la sëñ Bamba mën a bàyyi ko. Soxna Maam Jaara itam boo seetloo ay waajuram dañuy gis ne maanaam jëmmi askan wa ci moom ci la mbaax neex Yàlla ci moom moo tànnal sëñ Bamba askan wu baax woowu. Ndax soxna maam Faate, maam ki ñuy wax maam Asta Waalo, muy soxna Aïsatu Waalo, moo jur soxna Maam Jaara. Moom doon ko gudd fan ndax dund na 100 at ak juróom ak 38. Wax nañ dund moo fi mujj soxna Maam Jaara. Wax nañ ne moom moomu dafa mokkaloon alxuraan, daa jàngale xam-xam boole ci ay saxula, daa jàngale alxuraan, alxuraan daa jàngale, daara la doon di jàngale alxuraan moom soxna maam Asta Waalo. Yëmul ci loolu, moom it daa guddi gépp da ko daa julli ak guddi gi daana tari, daana taxaw ñeent rakkaa yoo xam ne Alxuraan kamil bépp la ci tari, te loolu def na ko 100 at moom soxna maam Asta Waalo. Man 100 at yoo xam ne guddi gi dana ci neefil alxuraan yëpp mu tari ko ci ñeenti rakkaa. Kooku moo meññ soxna Maam Jaara. Kooku soxna Maam Jaara moo tax moo da nga xam ne moom it noonu rek foofu rek la mën a bàyyi ko. Boo seetloo itam moo tax soxna Maam Jaara liñ xam ci dundam xëy na bariwul lool, ndax murid yi ni ma koy wax lu bari, ñoom Sëñ Tuba dafa fees seen bët ba jéemuñu yittewoo tànneef yi nekk ci wetam. Sëñ Tuba def jant boo xam ne daanaka biti bi jant boo xasee génn biddiw yi dañuy suux, maanaam gaa yi baax yi nekk ci wetam kenn xamul nu toll. Waaye mbaaxu sëñ bi daa mëdd mbaaxu gaa yooyu yëpp, daanaka kenn xamul ci ñoom dara. Liñ xam ci ñoom mutut benn ci téeméer, mutut 1%. Waaye teewul gis nañ ku mel ne sëñ Mbay Jaxate, yaakaar naa moo ko wala kenn ñi ko wax ne daawoo lebal kenn ay, ni mu ko taggee moom sëñ soxna Maam Jaara, wax ne daawoo lebal kenn ay, daawoo waxit lu jubul, daawoo ko jëf, bu sa jaajëf mat nga noo nuyu naa la. Masalan loolu rek daa doy ci jikkoy soxna Maam Jaara, mooy daawoo lebal kenn ay, daawoo waxit lu jubul, daawoo ko jëf, maanaam daawoo wax lu jubul, daawoo ko jëf, mat nga bu sa mat nga nuyu naa la. Noonu la ko motalee. Gis nga sëñ Mbay Jaxate am na fenn foo xam ne day xam ne moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu, kuy sol tubay, ne moom doomam ko jiitu, waaye nag ne moo jiitu soxna yi. Lu mën a xew, kooku mooy soxna Maam Jaara, yal na Yàlla taas ci barkem. Waaye net li dund gis naa am na solo, waaye li ëpp solo mooy fexe ba maanaam la gaa yooyu nekkoon ñu jéem caa mos dara. Xam nga wax gaa ñu baax ñi am na solo lool, waaye li ëpp solo mooy fexe ba jéem caa bokk. Diw am nay milliard, kee am na 100 milliard, kee am na 20, lee Italie, lee dëkk sàngam fa ne, tabax tabax yu rafet yeeg xéewal yu bari ya fa ne, loolu te mosoo dara ci xéewal yooyu, kooku sëñ musiba la. Lépp solo mooy fexe ba bu gaa yi yoree milliard nga fexe ba yow am lu bari, lu mat ay million bopp wala ay junni bopp, maanaam fexe ba am dara. Waaye di naw gaa yi ak seen xaalis bu bari ak seen alal ju bari, loolu gis naa ne ci mbirum àdduna bi xam nga du lu am solo. Wàllu suñu borom yi noonu la demee. Li gaa yi am ci seen borom kenn amu ko ci ab nooflaay. Kenn xëy xëy rek, maanaam sëñ Bamba mii nga xam ni doon xëy xëy rek doon sëñ Bamba mii, maanaam doon damay la jégal tëdd ba mu yàgg rek ñu ne ko yaay sëñ Tuubaa mi gaa yëpp xam. Sëñ Tuubaa Jóob moo wax ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maanaam maa ngi leen di xamal, maa ngi leen di yee ci ne coono bu rëy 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 laa daj doog a àgg ci ngërëmul Yàlla. Te dundam itam loolu rek lay firndeel, coono bu rëy boobu, bu metti boobu. Kon yal na Yàlla taas ci barkeem.
Moom soxna Maam Jaara, buñ seetloo Sëñ Tuubaa itam, boo seetloo même fi ne waa kër Sëñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne ñoom la dëkkoo woon, mu ñuy wax waa barsax, ñoom it boo seetloo ñoom ñëpp melow soxna Maam Jaara bi dañ amee woon, mooy ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañu woon. Am na ñaar ñoo xam ni Yàlla dogal na ñu nekkoon foofu ci kër ga ci ñoom, ci ginnaaw sëñ bi, doon fa jàng alxuraan, nettali nañ ma, muy sëñ Ismaïla mu sëñ Murtada ak sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha. Ñoom ñaar ñëpp bu ñuy nettali lañ daa gis ci ñoom ña nekkoon ñoom soxna yu baax yooyu, da ngay jaaxle sax ndax ñooña maanaam ndax amati nañu mel noonu. Maanaam Sëñ Tuubaa soxna yi mu àndaloon fi ne ci yonente ba la gëje woon ak saxaaba yu jigéen yooyu, foofu lañ ko gëj a xam. Maanaam soxna yoo xam ni ñoom ñëpp dañuy mokkal alxuraan, Sëñ Tuubaa mësta ànd ku mokkul alxuraan ci soxna yi. Ñoom ñëpp dañuy mokkal alxuraan, dañuy am xam-xam. Yemuñ ci loolu, dañ daa jàngale alxuraan fi ne ci njaareem. Ñoom soxna yi ba ci seenu mujj dañoo nekk di jàngale alxuraan, di jàngal ay jigéen, ay jigéen lañ daa jàngal nag. Waaye sëñ Ismaïla day wax ne moom li ko yéem ci soxna yi mooy bëccëg gi mënoo dugg ci kenn ci ñoom. Booba xale, maanaam tuut tànk la woon, nekk foofa ci kër ga. Waaye nee na saa yu duggee kenn ci ñoom ci néegam, doo ko fekk lu may ne mi ngi yorub jukkeem di jàng alxuraan wala muy jàng xasida wala mu yor kurusam di tudd Yàlla. Maanaam nee na mënoo cee fekk nit dox ak loxoy kese, amut. Daw ñu dajaloo itam nee na di waxtaan, loolu mësta ne. Nee na itam fi ne li ko gën a yéem mooy ñoom lu leen daa wax, maanaam daanaka 4 heures ci guddi neen lañ daa jóg ñoom soxna yooyu. Neen lu leen daa wax waxtu wi sax moo gën a jaaxal. Nee na 4 heures moom ñoom ñëpp lañ jug, kenn ku ne jàpp toog ci sijaadaam di jaamu Yàlla ba fajar. Waaye neen tëdd ba fajar mosuñu ko def diirub lam fa ne. Nee na itam seenu col, maanaam nee na seen xarkanam dong ngay gis, dañ daa mël fa mboole yu bari, maanaam sër yu bari lañ daa boole, dañ daa sol ba ne jugg na mel jege ni ci waxin. Waaye dañ daa solu ba noppi teg ci ay rabal ci tàngooru météo, te noonu lañu mel guddi ak bëccëg. Te nee na bu xéwal ma sa amit, ñoom ñëpp dañuy daje ci kenn ci soxna yooyu xéwloo ko fa, parce que kenn du yor sa xéwalu bopp di ko lekk sa néeg, déedéet. Ku am xéwal da koy day woote ndey diw, te nee na kenn du sàllu sa morom it, kenn ku ne wax ndey diw, ndey diw, bañ daje ci benn néeg ñu mos xéwal lañ ñu mos, ñu mosandoo ko. Nee na itam kenn du ci ku ci woo sa morom it faw nga jox ko cër, comme ni mu wax ndey diw, ndey diw la ñuy wax. Muy dem ak yu bare bare bari. Bokk na ci loo xam dégg naa sëñ Abdourahman Lo moom di ko nettali ne moom fa la ko fekk. Wax na ni booba, waaleykum salaam, wax na ne booba benn bis boo xam ni sëñ Abdourahman moom nekkutoon ci biir kër ga, waaye dafa daa nekk ak lekkam ak lépp, xewloom fa la daal xewloon, léppam fa la nekkoon, waaye dafa dawul fanaan, daa mel ne ci ni mu waxee. Waaye ne benn bis kenn ci soxna yooyu dafa dem ca marché ba. Nee na buñ masaa di génn itam dem ca jaba, dañ daa àndandoo, maanaam kenn du génn moom kese. Maanaam yu sew sewaan yooyu yu am solo la fi ne ci nga xam ñi sëñ bi àndaloon ak lépp ni mu dëppoog li Yàlla bëgg ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Abdourahman lu doy wax ne ñoom benn kenn ci ñoom daa mas a gis mu dem ca jaba marché, ne bi mu delsee mu mel ni ku tiit di lox, daa di wootante ndey diw, ndey diw, ñoom soxna yu baax yooyu yëpp daje ci benn bërëb. Mu ne leen tey de man damaa jommi, noonu la ko waxee, tey man damaa jommi. Ñu ne ko waaw, lu mu doon? Mu ne man kat ca jaba laa demoon, mooy marché ba laa demoon, gis fa kuy wax ci kuy waare di wax ci yowmal xiyaam, di bégle mbégte moo xam ni man damaa jaaxal sax, ndax nun buñ masaa toog ci sëñ bi, bu masaa di wax ba tudd yowmal xiyaam, ñëpp dañuy jooy ngir tiit, te ma gis keewam di ca bégle, di ca wax wax joo xam ni daa jàpp ni ba ëpp, man kat damaa jommi daal. Nee na mu jaaxal ko lool, mu mel ne mu jàpp ne moom mu jug jamono ci àgg nañ. Te loolu ñi ñooy waa sëñ Tuubaa. Dégg mu nee na moom buñ masaa toog ci sëñ bi, bu masaa di wax ci yowmal xiyaam, nee na ñëpp day tuut, dañuy tiit ba nga dégg ñenn ñi di jooy di sërxat ci jotaay bi. Ah, sëñ Tuubaa foofu nga xamee gaa yi àndoon moom ak ñu nekkoon ci nga yéegee itam nun fañ ne tey ji ak fa sëñ ba nekkoon ak waa këram yooyu. Yàlla Yàlla delloo foofee.
Ñoom bokk na ci liñ daa wax, nga xam ne moom dañ ko daa wax lu bare bari, dañ daa wax ne nun fase noonu àdduna ginnaaw Sëñ Tuubaa. Ñoom lañ daa wax soxna yu baax ndax ne fase noonu àdduna, jublu Yàlla, di xeeñtu mboorum sunu ku baax ki. Loolu lañ daa wax neen lu bare bari, mooy seen siyaar daanaka, nga xam ne fase noonu àdduna, jublu Yàlla, di xeeñtu mboorum sunu ku baax ki. Ñooñu kon ñooy soxnay murit, jigéeni murit, ñooñee lay roy, soxna Maam Jaara ak ña ko meññi ñu baax ñooñee te ma wax léegi seen mbir, ak ñi nekkoon ak Sëñ Bamba, ñu leen tudde waa barsax, ak njabootu Sëñ Bamba gu jigéen ñi, Sëñ Tuubaa gi. Dinaay nettali fii lu bari bari kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, dama xamul, dama fàtte tur wi laa fàtte, dama xamul soxna Ami Seex la xawma, waaye kenn ci ñoom la, ñi ci mujj nga xam ne yàgguñu, loolu yàggu dara. Jamono Sëñ Blaat am moom la ko fi wéradi ga ko fi jëlee, docteur yi mënoon nañ koo faj, waaye la tee mu nongu ñu faj ko mooy dañ ko xamal ne ko ay góor a koy opéré. Mu ne nag moom àdduna jëralu ko ay góor guru borom këram tiim ko. Kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi nga xam ne noonu la def ba faatu, te maanaam mënoon nañ ko faj, docteur yi ñoo koy faj, waaye moom àdduna jëralu ko góor di ko tiim di ko faj. Yal na Yàlla tas ci barkeb gaañooñu. Kon ñooñu ñu mat a màggal lañ, ñu mat a wutal ay bés lañ, ñu mat a fàttali lañ itam seeni melo, ñu mat a jàngataat, xam ne itam ñooy ña Yàlla bëgg, ñooy ña yónente ba bëgg, ñooy ñi Sëñ Bàmba àndaloon. Ñooñee rek la Sëñ Tuubaa bëgg jigéen ñëpp mel ni ñoom. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moo fi njëkk indi du dëkkiinu aw ay kees, maanaam defar keesu jigéen ñi nga xam ne nit du fa jaar moom. Keesu jigéen ñi fi mu ne ca kër Sëñ Bàmba, kenn ku dëkkul ca biir kër ga mosoo fa dugg, doo xam nuñ mel. Sëñ Tuubaa mësta nangu maanaam nit, maanaam koo xam ni dëkkul ci kër gi, maanaam ku dëkkul ci, maanaam Sëñ Tuubaa sax biir këram kenn daw fa fanaan moom pour moom ak njabootam ak bëkk néeg yi nga xam ne ñoo fa nekkoon xanaa ca biir kër gi. Waaye kër jigéen ñoom dawut nangu kenn dugg fa. Dégg nga Sëñ Saaliw danaa wax ni Sëñ Tuubaa, dama xamul wax jooju da ko daa askan ci sëñ bi xamul, waaye Sëñ Saaliw daana ko net lu bare bari, mooy daa wax ne waa ji sàkk lu baax di jaxasoo jigéen ñi, mi ngi mel ne koo xam ne daa yor mbuus gu mag def di ca duy ndox ba pare bënn ca suuf, maanaam mën naa duy lu bare bare waaye day seebaat génn, dara du taxaw. Nee na daa wax ne sëñ bi daa mosu daa moo tax mu wutoon ponkal teg ko ci buntu jigéen ñi, nga xam ne képp koo xam ni jaar na fa di góor da ko wax ne na yar bi dal, boo xool lu mu fay wut dóoral rek, nga xam ne loolu moo doon métier kooku. Kon boo seetloo loolee dangay gis ne ak noonu murid yi fi ne soxna jigéen ñi sore na lool. Yàlla Yàlla nag delloo foofee te defal nu tawfeex ba maanaam nu dellu ca bëggu Sëñ Tuubaa googee. Sëñ Tuubaa moom ku ko gën a sell man xawma ko, kenn xamu ko itam yaakaar naa, maanaam ku ko ëpp, maanaam Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp mbaax ci àdduna, mooy ki gën a sell, mooy ki gën a set, mooy ki gën a kawe, mooy ki gën a jege Yàlla, maanaam léppam daa jege Yàlla. Maanaam gis nga Sëñ Basiru day wax ne maa yu sew sewaan yoo xam ni kenn bayiwu ko xel moom ci moom dara. Sëñ Basiru nee na Sëñ Tuubaa daa wax ne man sama kër gi lu ma fi teg rek, loo fi gis rek mi ngi sàbbal Yàlla, geneen sàbbal Yàlla bu bokkut ak ga ko Yàlla binde, ndax lépp lu muy def da koy defee ci bismillahi rahmaani rahim, maanaam du teg dara lu may ne dafa wax bismillah. Suñ defaree dara wala ñu tegal ko dara te waxuñu bismillah, day dindi loolee. Wax ne ci biir këram romb na fi ay nit yoo xam ne daneen romb ba muy julli fajar, del si waat romb dem, mu xam ne ñi dañoo biddanti, mu wax ne néeg bi ci boobu nañ ko dëjee te yóbbu ca biti. Maanaam nga xam ne dawut yem ci loolu, da xam ne suuf si nañ ko gas, li féete ko nañ ko yóbbu ca biti. Maanaam Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon mbindeef mosu fa àggate. Maanaam kooko ku koy du koo xam ni maanaam ku ko xamut mooy sikk sàkk da ko laam la, waaye kooku amul denn sëñ bi. Moo tax sëñ bay sëñ gaa yi ko xam yëpp dañuy yëm ci moom, waaye Sëñ Tuubaa ku ko xam mu yëm la. Sëñ Mbay Jaxat nee na nu ko waxee sëñ Moussa Ka dañ ko wax ne maanaam nee na moom xamee sut am kayam, dama fàtte nu mu ko waxeete. Sëñ Mbay Jaxate gis da koy yëm, kii Yàlla moo nu ko jox, kii Yàlla moo nu ko yit, kii Yàlla moo nu ko andil, moo Yàlla kii foo ko jëlee, lu ko mat a laaj la, maanaam fu mu ko jëlee moom kenn xamu ko. Waaye Sëñ Tuubaa yéemeem googu nag mi ngi ci ni mu doon dunde, maanaam dafa xotti baax ci aw dundinam. Gis nga soxna yi ñu la wax nii léegi, masalan Soxna yooyee nekkoon ak sëñ bi, kenn ku ci daa tëdd fajar, maanaam guddi gi yëpp ba mu jeex amul, ñëpp dañ daa fanaane naafila. Maanaam loolu amatul. Waxuma la julli juróom mu musu kenn ku ko ci mas a bàyyi ci ñoom amul. Waxuma la farata yi moom, yooyu dañ ko jël. Waaye sëñ gis nga li ma nett léegi te kilifa yu baax yi nett li ma ko, ñoom soxna yooyu bi ñu nekkee fii ci njaareem, amu yëguñu ba jamono seen blaat ña nga fa, ñenn ci ñoom bokk, waaye dañu yori daara di jàngale te doo dem ci ñoom wenn waxtu te fekkoo leen ñuy jaamu Yàlla, yor seen jukkib alxuraan wala jukkib xasida wala yor seen kuréel di tudd Yàlla, te boole ko dund ko naqari nag lañ daa dund. Booba xéewal amu ci, maanaam sëñ blaat ci jamonoom leen saxalal ab dépense, waaye njëkk loola amuñu dépense bu sax te ne kenn ku ci am xéewal rek bokk ko seen morom ay fan yoo xam ne daanaka dawañu yor dara, tumuranke ci leen daa dund ñoom waa kër Sëñ Tuubaa yi. Yéen Yàlla defal tawfeex ak dafa taas ci seen barke ñoom. Sëñ Ismaïla nett na ma ne mas naa laaj kenn ci ñoom, soxna Aminta Ñaan yaakaar naa la, wala kenn ci ñooñu noonu ci waa barsax yi, mas na ko laaj ne ko da ko laaj waaw sëñ bi nu mu meloon, Sëñ Tuubaa nu mu mel, ne mu ne ko ah Sëñ Tuubaa de daanaka kenn mën laa wax nu mu mel, ndax moom waxtu wu ne fi ne muuraayam googu da koy muur bu bët yi rek feeñ, daanaka kenn xamul ci moom lu bari. Ne ko leen daal xam naa ko ci mooy sikkin moom guddoon na ba da ko daal lem ba ci ginnaaw, loolu daal xam naa ko ci. Yàlla Yàlla defal tawfiq. Sëñ Tuubaa mu noonu la meloon. Mi ngoog kon mooy woon yow foofu ci wàllu googu te jàll ci bind bi. Yàlla na Yàlla boole ak Sëñ Tuubaa daal. Sëñ Tuubaa sëñ bi moom mooy ki mat a mos daal, mooy ki mat a wut, mooy ki mat a am. Boo ko amit ñëkkata dara wax dëgg Yàlla. Mboolem li Yàlla bëgg mi ngi ci Sëñ Tuubaa, waaw, mboolem ak jege Yàlla mi ngi ci Sëñ Tuubaa. Yal na Yàlla boole ak moom ci daraja am, ci daraja Sëñ Tuubaa, ci daraja Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Waaye soxna yooyu ñooy soxna yi yoon wi itam. Fi mu ne nii nag leneen a xew loolu ak murit lu kenn xam amut, maanaam li xew kenn xamul lu mu doon. Ay nit sa sunu classe, sama classe gi bokk yéen xëy na ñu baax ngi, waaye sama classe gi li nekk mooy wooteek murit ak woote lu nekkul ci yow ak dunde Sëñ Tuubaa ak dunde yoon wi, loolu mooy li xew. Yal na Yàlla soppi nag delloo nu ci ak murit, te jigéeni murit yi Yàlla def leen nu mel na sëñ ba bëgg. Boo gisee Sëñ Tuubaa ci biir ay waxam, maanaam lim daa digle rek loolu moom la soxna yooyu meloon, mooy li mu wax ne wala tazaali tasturiina al badana wala tuxaalitiina rijaale zamana. Loolu misaal la ci naxu, waaye maanaam Sëñ Tuubaa dara am neenut, lu mu wax rek da ko jublu te loolu la bëgg a wax, mooy bul dañ mukk di bàyyi saw yaram ci lu nga ko suturaal, suturaal saw yaram, sol lu jot, te itam bul jaxasoo ki góor yow jigéen ji. Walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bit taxamuri. Gis nga xasida googu mu dénk soxna Penda Jóob, nga xam ne soxna maanaam bàyyam bu ndaw la. Gis nga loolu rek mas na ci jànge murit bu jigéen aw melom. Yal na Yàlla defal tawfeex daal ci te taas nu ci barke Sëñ Tuubaa te boole nag moom. Bu dee ci téere bi nag noo ngi tolloon ci fi ñuy wax al murid al waasil. Waxoon nañ itam ne sëñ bi daa wax ne am na juróom yoo xam ne mooy may wusool ak wisaal. Yooyu it waxoon nañ ci ñaar. Ba ci njëkk mooy awaluha talaazumu salaati fi jamaatin. Bi njëkk mooy taqoo julli mbooloo, nga sax ci waxtu way julli nga feex ba def ko ci mbooloo. Ñaareel ba mooy ijtinaabu al ijtinaabu min dawil inaadi, moytu ñu dëng ñi ak ñu bon ñi ak ñi nga xam ne jubuñu, nga moytoo ànd ak ñoom. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko bële ca maanaam waxtaan wi mujjoon. Tey nu war a tàmbale ci li mu wax ne saalisuha taqdimuhu duaa xaytu iqtada li xaajatin qadaa qabla tawajjuhi ilayha li takun billahi la bi nafsihi xaysu tabin. Nee na juróom yi nga xam ne ñooy maye ak ca Yàlla ak am li ñuy wax wisaal, mooy jokkoo cofeel sa diggante ak sa borom. Te leeral naa ne baat yooyu ay musalaxaat la yoo xam ne dafa am lu ci gaa yi bu baax yi, ilmu tasawuf dafa am lu muy firi ci ilmu tasawuf. Xam-xam bu dafa am ay musalaxaat yi boppam yoo xam ni buñ la ko firilu doo mën a xam ñoom lañ ci jublu. Bu ko defee nag waxoon nañ ne juróom la, ñaar yi ñu waxoon ba ci njëkk mooy ngay taqoo di julli julli farata yi te di ko def ci mbooloo.
Ñaareel bi mooy nga moytu ànd ak ñi dëng. Sëñ Tuubaa daa wax ne wala wasal an qarini, nu mu ko waxee, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu muqaarinin bil muqaarani yaqtadi. Noonu la ko waxee. Parce que neen nit ki moom bul laaj kum doon, laajal ki muy àndal rek. Boo ko xamee xam moom jan jikko la amee ak wan melo la yor. Moo tax Sëñ Tuubaa ci mbind may gis dafay taxaw bu wër ci àndandoo yi, maanaam murit dëgg-dëgg li muy njëkk a soppi mooy ñami àndal. Xool leen, bu dee ñu baax mu wéy ànd ak ñoom, waaye bu dee ñeneen mu taxaw temm ci maanaam teqalikook ñoom, teqalikook ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa gis nga dénkaane moom dénkoon sëñ Mbàkke Buso, mooy juróom-ñeent yoo xam dana ko ku ci sax di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira. Ba ci njëkk mooy ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bul ko wax, loo mënul bul ko def, loo moomul nga maanu ci. Juróom-ñeent yoo la ne ko ku ci sax di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira. Boo seetee ñett yi ci digg bi nag, bàyyi lu bon ak bàyyi ku bon ak bàyyi fu bon, ñett yooyu benn mën ci ñàkk. Faw boo bëggee bàyyi lu bon, faw nga bàyyi nit ñu bon yi, faw nga bàyyi bërëb yu bon yi nga xam ne fa lañ ko defee. Maanaam bu fekkee defoo lu bon tey ànd ak ñu bon, balaa yàgg nga nekk ci lu bon fi ne kenn mënu laa tee dugg ci lu bon ak lu ñaaw. Waaye bu fekkee defoo lu bon àndoog ñu koy def, te léeg-léeg nga fréquenté, maanaam nekk ci bërëb yi nga xam dañ fay defee lu bon, kenn mënu laa tee tàbbi ci lu bon it. Kon loolu lépp mel na weesoon nañ ko, jëruñu ci duggalaat. Waaye tey ñu ngi ci nag saalisuha taqdimu du'a xaytu iqtada li xaajatin qada qabla tawajjuhi ilayha li takun billahi la bi nafsi xaytu tamit. Mooy bala ngaa def dara nga ñaan ko Yàlla. Maanaam bul dugg ci menn mbir lu mel ne dangaa tàllal say loxo sa borom, ñaan ko ne ko mbir mi maa ngi lay ñaan nga defal ma ko, bu dee li gën ci man, wala bu gënul ci man nga soppi ko muy li gën ci man, waaye na nga ko ñaan rek. Yonent bi dara wax ne maanaam jullit dëgg-dëgg wala aji gëm dëgg-dëgg, waraw dàlloom sax bu daggee wala mu ko defaraat, faw mu ñaan suñu borom mu jàppale ko, jàppandal ko defar gi. Maanaam ñoom saxaaba yi masalan seen lépp dañ ko daa ñaan suñu borom. Sëñ Tuubaa aw doxinam li ko wutale gaa ñëpp mooy moom fi mu ne nun ku ci am yitte la ngay njëkk a def mooy seeti yoon woo jaar ba mën a faj problème boobu. Sëñ Tuubaa nag moom lépp moom lam cay jiital mooy ñaan. Ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu. Masalan bu ma jenn lor dawee wala ma am jenn yitte wala jenn aajo, ad'uhu mooy dama koy ñaan. Du'a an xafiyan ba'dama laylu qad daja. Maanaam bu nee ba guddi gi sori foofu laa koy tàllal sama loxo. Léeg-léeg sax Sëñ Tuubaa ay xaalaat yu bari lay am. Léeg-léeg mu xaalu ne man bàyyi naa ñaan, du maanaam bisil xasira taraktu jalban, maanaam dootuma ñoo di dara, dootuma jañ dara, lu mu def baax na. Waaye léeg-léeg nga gisaat ko it mu duggaat ci ñaan. Loolu mooy gaa yu baax yi fi ne. Gis nga ci Alxuraan boo seet Seydina Ibrahima masalan, xam nga bañ koy dugal ca bënn ga ca sawara wa, boobee dafa lànk ne du ñaan kenn, ndax Yàlla mi mu war a ñaan xam na lim nekke, te xam ngam xam lim nekke doy na ko sëkk walis mu koy ñaan naa ko musal maag yooyu. Ne ginnaaw xam na ko te moo ko def, moo ko teg ci nattu bi, du ko ñaanati mu di ko fanqal nattu bi moom Seydina Ibrahima. Te gis nga ci biir Alxuraan léeg-léeg mu ñaan ñaan yu bare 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 bare. Ayo waghfir li abi, mi ngoog ay yee ko jiitu, rabbi habli hukman wa alxiqni bis salihina, ayo waj'alni min warasati jannati naim waghfir li abi waj'al li lisaana sidqin fil axirina waj'alni min warasati jannati naim waghfir li abi innahu kaana min dallin wala tuxzini yawma yub'asuna yawma la yanfa'u. Masal muy dem nga xam ne foofu gis nga ñaan yu bari la fa jaar. Te gis nga place ba itam dafa wax ne man ñaan du ma ko def. Loolu it mooy gaa yu baax yi foofu lañ ne, mooy léeg-léeg dañuy nekk ci xaal boo xam ne xam ngi Yàlla xam seen mbir dañ doy sëkk wala ñuy tàllal loxo di ko ñaan. Foofu dañuy jëfandikoo li yonte bi wax ne maanaam sama jaam bi, xadis xudsi la boo xam ne sama jaam bi su fekkee ne tudd ma moo ko soxal, occupé ko ba tëlumaa ñaan, dinaa ko jox lu ëpp li may jox ñii ñaan. Aywa, Waaye léeg-léeg itam ñu dellu ci ñaan, ndax ñaan li sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan, boo gisee ñaan ñoom buñ koy def it waxtu wañ koy def defuñu ko ngir wut dara. Li sëñ bi wax minhu du'aawu li ubudiyatin ay idhaari faqdin wa tanaajin yaa uxay duna tasabbubika lil ataayi xawfa ittihaami rabbika al mi'taayi. Masalan ñoom bu ñuy ñaan dañ koy ñaan ñaanuk ubudiya. Xam nga ñaan mooy ak mooy jaamu Yàlla gën a mag. Yonent bi daa wax ne addu'a huwa al ibada. Am na beneen xadis boo xam ne afdalul ibada, mooy jaamu Yàlla gën a mag. Am na beneen xadis boo xam ne daa wax ne mooy muxul ibada, maanaam mooy yokku ak maanaam jaamu Yàlla. Xam nga ñaan saa yoo ko defee rek mooy yow nong nga ne Yàlla moom am na benn, nong nga ne itam moo yore mbir yi. Ñetteel bi itam nong nga ne ab jaam nga, nong nga ne itam tële nga tey ba dellu ci moom. Yooyu nag su fekkee ne boole nga ko xol buy dund dara, boole ko yëg-yëg yam war a àndal rek, dara gën ko kawe fi ne ci jaamu Yàlla. Moo ëpp solo fi ne junni rakkaa yooyu julli te maanaam sa xol teewlu wut. Moo tax ñoom ñaan dañ ko def ubud li maanaam du'aa li ubudiyatin li sëñ bi wax nii. Bu ko defee bëgg dara duuna tasabbubika lil ataay, maanaam defuñu ko ngir wutug may wala ngir wut dara rey àdduna, waaye dañ ko def ngir maanaam war a ñaan di ñaan. Yàlla moo wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Li ja teg ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannam. Masalan boo gisee foofu qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, maanaam dafa ne na ngeen ma ñaan, bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Waaye gis nga dajee daa teg ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Masalan dafa ba mu waxee ne na ngeen ma ñaan, dajaa teg ne ñi nga xam ne ñoo lànk, maanaam rëy rëy maa jaamu, ñooñu faw ma dugal leen sawar. Nga xam ne maanaam day mel ne bàyyi gi nga bàyyi ñaan da ko suñu borom da ko jàppe foofu ak lànk ak rëy ci bañ a jaamu Yàlla. Moo tax kon ñaan daal ci gàttal sëñ bi fonk ko di ko digle itam, wane ne bala ngaa dugg ci menn mbir muy moo xam lu rëy la wala lu tuuti ak lu mën a doon, na nga ca ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Dafa wax itam ne li takkuuna billahi, maanaam mbir ma bu sottee day tax nga jàpp ne Yàllaa la ko jox, laa bi nafsi, maanaam doo jàpp ne yow sa bopp ak sa man-mani bopp ak sa pexey bopp moo la ko may. Loolu lu am solo la. Fi mu ne bari na ñoo xam ne fi ne tey alal jañu am ci àdduna fi ne dañ ciy génn Yàlla moom, maanaam Yàlla jàpp ñu ne yoonam a ngi ci, dañ jàpp ne ñoom ñoo ko ñaq, dañuy wax man maa ko ñaq, alal ji maa ko ñaq. Xam-xam bi ñu amit noonu dañ ciy génne Yàlla, dañuy jàpp ne ñoom ñoo ko jàng sonn ci xam ko. Kattan gi ñu amit noonu dañuy jàpp ne ñoom dañuy defar seen yaram, sport bi ñu sport mooy lii mooy defar seen yaram, mooy leen may kattan gi, waaye Yàlla yoonam ne ko ci. Masalan muy dem boo seetloo yooyu yëpp nag njuumte la ci nit ki nga xam ne gëm na Yàlla, rawatina am murit nag. Am murit moom xéewal yi mu am yëpp da ko war a delloo ci Yàlla. Mooy su amee xam-xam day jàpp ne xam-xam bi kat Yàllaa ko ko jox, te bis bu ne mën na ko ko xañ. Loolu lu wér la, ndax yow boo seetantale rek da nga gis ne yow li nga xam ni xamoo foo ko denc. Da ngay jàng mbir di jàng ba yëg ne mokkal nga ko, waaye xamoo itam noo ko mokkale ak noo ko fa denc. Fi ne bis ngay ñëw bëgg koo dellusiwaat nga yëg ne ma yaa ngi ñëwaat, mi ngi ñëw na nga ko mokkale woon. Loolu bu la ci ndamu dugalee da nga xamul rek sa bopp, ndax mën ngaa toog benn bis bëgg a fàttaliku la nga xamoon mu tëla ticc. Gis nga aay yi ñun ñëpp nga xam ne jàngoon nañu Alxuraan ba ñuy ndaw lañ ko dala jàng, kenn xamul liñ ko jàng ñaat, waaye bi seet nga bëgg a dellu si aay mu tëla ticc, doo xam fu mu ne. Maanaam moo lay xamal ne yow fa mu ne itam tegoo ko fa, dañ la ko faa téyel, te ka la ko fa téyel bis mën naa ñëw mu effacé mémoire bi, nga xam ne doo xamante dara. Loolu am na. Am na man seet naa documentaire boo xam ne yeggu dara, benn borom xam-xamu américain boo xam ni ab docteur la woon, ku bari xam-xam, bind ay téere yu bare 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 bare, di ku naw ci xam-xam. Yàlla nattoo ko benn feebar boo xam ni mémoire am moo dem, maanaam xel maa dem, nga xam ne fi ne tey bu lekkee day bind ne lekk naa, lu ko mooy day jàpp ne lekkut moom, day fàtte lu weesu rek fàtte na ko.
Maanaam fi ne bu lekkee faw mu bind lekk na, lekk naa, lu ko mooy dana lekkaat léegi moom jàpp na lekkagut. Maanaam lépp li muy def noonu la koy defee. Nga xam ne day mujj ay mbokkam, nga xam ne moom ak mujj ak dundam fi ne day mujj ay mbokkam ñoo ci jàpp ngir doon dund ko mën a sotti. Maanaam feebar boobu kenn xamul lu mu doon, te kooku ku ñu newoon la ci xam-xam, bind ay téere, te yooyu yëpp léegi fàtte na ko. Mooy li mag ñuy wax naag masalan. Kee nag moom ci digg ndawam la ne moom, loolu dal ko. Waxtu wu ne fi ne mën ngaa ñàkk lu ne fi ne, xam alal ji nga yor ne fi ne, maanaam suba ci waxtu yi mën ngaa ñàkk delluwaat à zéro ak loo bari bari alal. Loolu gis nañ ko fi gaa yoo xam ne jekkee ki perte, ñu daa dem Italie fii ci dëkk bi rek, ñu daa dem Italie yoroon xaalis loolu, ay koom daal la romb fii ci oto yu kenn xamul nu mel. Tey jii sëñ maanaam boo leen gisee ñuy ñaanaatu ay ñaar dërëm ak i ñett. Dana Yàlla defal tawfeex. Moo tax sëñ bi loolu nag loo xam ne moo tax yow looy dugg ngir mu nekk, ngir mbir ma delluwaat ci Yàlla, looy dugg nañ ci jiital ak ñaan. Mooy tax mbir ma bu sottee doo ko delloo ci sa bopp ak sa man-mani bopp, da ngay jàpp ne Yàlla la ko may. Te itam loolu rek mooy li wér sax fi ne yow jaam bi li mu am mooy mumaarasatul asbaab, maanaam sabab yi nga def ko rek, waaye li sabab bi jur fi mu ne Yàllaa koy créer. Ci misaal, li nga mën mooy dem ca marché ba, ubbi sa bitik, def ca marchandise di jaay, loolu mooy def sabab bi. Waaye nag am alal fi mu ne tëkkuwut ci loolu yi nga def. Nit def na ko ba tàyyi perte, nit def na ko itam, maanaam yow mën nga faa def ñetti waxtu ca marché ba, nit def fa ñaari waxtu am lu ëpp li nga fa jaay yow. Nit mën na faa def it juróomi waxtu lu ëpp li nga fa def yow, te du am li nga am. Masalan moo lay xamal ne li sabab yi jur yow kër yow ko Yàlla joob moo koy créé. Loolu nag boo ko xamee fi ne da ngay noppalu fi ne, doo mere kenn, doo mere kenn, ndax mbir mu ñëw da ngay xam ne Yàlla joob moo ko dogal. Moo tax Sëñ Tuubaa foofu la wuute woon nag jaam ñëpp. Mooy moom fi ne gis nga tubaab yi ak coono bi ñu ko sonal, waat naa ci Yàlla bu doon keneen ku mel ne noonu ñi, maanaam sa diir sa dund gépp xeex koog tubaab yi ngay def yow. Maanaam yow Sëñ Tuubaa maanaam tam bi mu tàmbalee woote Yàlla, maanaam yonte bi digal ko mu tërbiye nit ñi, gis nga waaye juróom jóge fi fii ci Mbàkke Kajoor lañ ne at ak nangam la fa def, ñëw Mbàkke Bool ay weer yu néew la fa def, dem Daaru Salaam, moom it yeggu fa at wala ñaari at gën jaa bari, moo xamut diir ba teewlu ma ko, dem Touba diir su néew, mu dem Mbàkke Bari Jolof, foofu lañ ko jàpp juróom-ñaari at ci géej gi, yoo xam ne xeetu coono bu ne nag sonal nañ ko fa. Maanaam tubaab yi dañoo saay saay te xam nit ñi bone. Te itam Sëñ Tuubaa ci moom dana wax ne képp koo xam ni ànd nga ak ñoom te maanaam sa ngëm dëgërul, da nga tubbi, waxuma laak maanaam dellu gannaaw, da nga mën ngaa dellu àgg sax ci tubbi. Bari na ñoo xam ni maanaam bu ñu leen nettali archive, am na ñoo xam ne lañ wax ak lañ kii kenn mënu ko net, maanaam dañoo mënta dem, dañoo mënta dékku tubaab yi. Moo tax ña nga xam ne dem nañ ba dee fi ne sëriñ soosu noonu, ñooñu ay jàmbar lañ, ay góor Yàlla laa ngi noonu. Maanaam ña mën a dékku ba dee fi ne, maanaam ñooñu jàmbar lañ. Waaye ña yées mooy ñi nga xam ne dañoo tubbi moom far ànd ak tubaab yi ci lépp liñ bëggoon. Loolu te loolu lu am la, ndax tubaab dañoo neexut a dékku, xeetu mbon bu ne mën nañ ko jëflante. Sëñ Tuubaa mii lu ne teg nañ ko ko, maanaam Sëñ Tuubaa mii nu xam ak fi ñu ko teg, ñoom ñu ko daa rooseloo ay tool ak yu kenn xamul, yoo xam ni xeetu day war bu ne jëflante nañ ko. Waaye Sëñ Tuubaa pëstéefam ak pas-pasam nit du ca àggati. Maanaam fa mu tolloon sëñ bi ci ngëm, maanaam moom moo naq moom le sut gisati. Looloo ko may. Waaye gis nga juróom-ñaari at yooyu ba mu jeexee, ñu maanaam juróom benn weer la def ci réew mi, ñu yóbbu ko fële ca Mauritanie. Mu def fa ñeenti at yoo xam ne ba mu fay jógee, Cheikh Sidiya moo mujj taxaw temm ci bind ay lettres yoo xam ne lettres yaa ngi fi ba léegi, man am li ma ci gis, yoo xam ni dafa def yitte ci wax ak tubaab bi ne leen sëñ bi dimbali leen ko ngir Yàlla, ngeen delloo ko Sénégal, ndax yaramam temmut, maanaam environnement bii, jaww jii nii dafa baaxut ci moom. Jaww diir ba mu fa ne lépp ci wéradi la ko nekkoon ak feebar yoo xam ne dafa daj kapp yaramam, daana àgg ci du mën a yëngalub cër moom Sëñ Tuubaa. Waaye du jàmba, day nekk ci lañ koy. Cheikh Sidiya taxaw temm wax ak tubaab yi ba tubaab yi nangu ko jële foofu indi ko nag. Waaye biñ koy indee fii, gis nga indiwuñ ko ci biir réew mi, dañ ko yóbbu fële ca Jolof, mu def fa juróomi at. Bañ gisee nit ñaa ngi fay dem, mbir ma xaw a nar a xéwal, ñu yóbbu ko biir maanaam biir Njaareem ca seen biir.
Di ko waxit ne bis set faaw nga xëyee sa kër ñëw ci bureau gouverneur bi présenté wu bañ xam ne yaa ngi ci dëkk bi, nga doog a delaat ci kër gi. Nga xam ne murid yi loolu lépp sëñ moom dawul fayu sëñ bi, c'est sëñ Tuubaa li sëñ Basiir wax fi ne bi ñuy demaat Mauritanie rek jamono yooyu rek bu dogoon ci xeexu tubaab yi mooy gañe tubaab yi, ndax booba ñi ànd ak tubaab yi bari na ci buur yoo xam ne jekkoon nañ ci bu sëñ bi déclaré woon jihaad ñi ñëw ànd ak moom bàyyi tubaab yi. Te boobu pëstéefu murid yi àgg na ci maanaam moom benn murid maanaam bala ngaa rey benn murid moom dana rey téeméeri téeméeri tubaab moom, ndax seen pëstéef moom àggoon na ci ñoom ay xal dañ ko daa gas di ci dugg. Maanaam loolu yeggu dara suñ mawlid bi gis nga am na góor gu fi nekkoon koo xam ne buñ masaa jàng ma njàng mi kii xal yi ñuy taal yi ñuy tàngalee café lay jël di ko séddale nag góor gaa gi. Loolu amoon na ci mawlid bi yeggu dara. Mi ko murid yi booba faj àggoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana loolu wax ne murid yi booba da ngaa gis ku yéeg ci garab ne tëll ci suuf ni addee sëñ Tuubaa jóg dem du ko wàññi dara. Maanaam fañ àggoon ci ak maanaam jeex te loolu jeex ci seen borom moo leen ko may. Maanaam nit seenu nitee xam nga ak nite li fekk sax nitee ngi des sama Yàlla jégal loolu bokkut ak loolu sax yeneen wax la jërul ñu ci dugg, waaye li ma bëgg a wax mooy rek mooy lu ànd ak loolu lépp Sëñ Tuubaa muñ gam ko àndale dafa jàpp ne lépp fi mu ne Yàllaa ko ko teg foofu. Loolu moo doon wax ji sax na maanaam mësta jàppal tubaab yi dara ak loolu li muy metti metti, dafa jàpp ne loolu Yàllaa ko ko teg, jublu ko nattu jaare ko ci tubaab yi. Donc moo tax mësta jàppal tubaab yi dara. Yow nag su fekkee ne bëgg nga sa dund gi nag rawatina noonu nga xam ne sëñ bi lépp jàpp na fi ne ñun ci xéewal lañ nekk, kenn xeexul, noo ngi def lu la neex nga def maanaam ba pare nag yaafus boole ci. Maanaam nun lii nu am ni fi ne maanaam Yàlla jégal sëñ Tuubaa ak mag ñam àndoon buñ ko amoon xéewal gu kenn xamul lañ ko jàpp. Yow kenn soolu la, lu la neex def, bu la neexee julli ji, bu la neexee toog, kenn du la wax dara. Ba pare nag nga nekk nag yaafus nag boole ci, dama Yàlla jégal bëgg a tuddoo murid boole ci. Murid sëñ bi du ko jóg doon ko murid sëñ mooy ñi gën a góor Yàlla yi gën a mag ñi ëpp pëstéef ci jullit ñooñu ñooy tudd murid. Nga bëgg nag doo def tous ba pare tudd murid, Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon xëy na tey moom loolu rek.